Turam dëgg di Mor Lo, ñu ci bëri gën koo xam ci turu Pape Mor Lo. Moom nag mi ngi judd foofu ca Pikine en mars 1976. Foofu nag nga xamante ni moo di Pikine ak Yëmbal, fa la passé li nga xamante ni moo di ak ndawam. Ndax Pape Pikine la juddoo, fa la yaroo, fa la defe sax li nga xamante ni moo di primaire. Waaye ginnaaw loolu fa même dafa mujj daal di tuxu nag foofu Yëmbal. Pape daan jóge foofu nga xamante ni moo di Yëmbal, daan ñëw di jàng si Pikine bis bu Yàlla sàkk, di delluwaat Yëmbal, delluwaat Pikine. Loolu moo tax kon ak ndawam mën nañoo wax ne mi ngi ko passé diggante fii nga xamante ni moo di Pikine ak Yëmbal. Pape nag daal di door li nga xamante ni moo di am njàngam ci benn école boo xamante ni Pikine la nekk, ñu ko daan woowee école 8, nekk foofu ci Cité Wakhinane. Pape fa la dara la am njàngam, def ba CM2, daal di am li nga xamante ni moo di CFEE, daal di jàll nag ci école bu ñuy woowee CEM Fadilou Diop, nekk foofu ci tali bu bees. Pape fa la nekk di fa amal am njàngam. Waaye nag ginnaaw li nga xamante ni moo di ab mëbët bu mu amoon muy tukki dem foofu nga xamante ni moo di Espagne, Pape yaakaaroon na tukki bi dana gaaw ba tax mu daal di bàyyi njàng ma foofee ngir lijjanti kayit ya. Waaye malheureusement kayit yi dafa yéex a génn. Pape nag jom gi ak nangoo liggéey gi tax na vacance bu jot daawut toog di xaar comme ni yenn élèves yi def. Da daan dem foofu nga xamante ne mën nañ ko tey benn mini entreprise di fa liggéey ngir li nga xamante ni moo di fabrication sachet plastique yi nga xamante ne machine yi ñoo ko daan defar. Foofu nag fa la Pape daan nekk, daan fa daan dooleem ngir bu école tijjee mu am loo xamante ne dana ko mën a gàddu, mën koo dimbali ay waajuram ci école bi. Pape nag ginnaaw comme que ni bàyyi na njàngam te kayit yi mujjut a génn, Pape nag nekkul nit koo xamante ni day toog di xaar wala mu xamante ni day yaafus. Ci la jóge nag daal di dem nag ci benn entreprise boo xam ne 16e lañ koy woowee, nekk foofu ci Dakar, rue Tolbiac. Pape nag daal di fay liggéey lu ci toll nga xamante ni moo di 5 ans et demi, maanaam 5 at yu tegal ay aslëf. Ginnaaw gi nag ci la Pape daal di amee li nga xamante ni moo di visa ngir nag dem foofu nga xamante ni moo di Espagne, rawatina ci dëkk boobu ñuy woowee Barcelone ci Reus. Moom nag foofu la nekkoon, ginnaaw gi mu fay daan dooleem. Après nag ci la demaat ci beneen dëkk boobu di Oviedo. Foofu nag fa la Pape nekkoon doon daan dooleem. Dëkk boobu nag soriwul dara France. Pape nag nekkoon fa doon fa def métier bi ñuy wax moodu moodu, comme Sénégal yu bëri nañ koy defee. Am jom gi ak bëgg liggéey gi tax Pape li nga xamante ni moo di tukki lum tartar tax mu dégg ko di def loolu nga xamante ni moo di moodu moodu, comme bépp nawleem bu am jom noonu mu koy defee ci Europe. Waaye Pape, abonné yi l'enfant di Baol kat nee nañ dañoo bëggoon a xam maanaam sa mbëggeel ci YouTube fan la jóge, cofeel gi nga ci am maanaam ba tax nga bëgg ko loolu ba chaque jour ku la gis rek Pape lu muy njëkk a xalaat mooy YouTube. Loolu daal lañ bëggoon a xam fan la jóge.
Sama amour ci YouTube, loolu dafa soqeekoo ci sama amour ci internet de manière générale sax kay, voilà. Waaye parce que business en ligne laa doon wër ay opportunité. Maam yu ñu bëri ñu ma gis ñu ci wax, ma leen di suivre, di leen suivre, mais yu ci bëri boo ko pratiquer pour nga am ci résultat dafay difficile. Waaw, donte dañuy am ay résultat, mais dafay nekk business yu jafe. Waaw, bi ma demee nag ba xam ni YouTube am naa ci chaîne avant YouTube di monétiser, voilà. Après bi ma demee nag ba am ku ma dégg mu wax YouTube mën nga si gagner xaalis ci internet, boobu lay monétisation bi soo ko commencé. Après nag ci laa commencé nag ubbi ay chaîne YouTube yu bëri, dem di jël ay vidéo yu bëri, ay vidéo jàmbur rek nag, waaw, di dugal ci chaîne yooyu. Voilà, monétisation bi nag commencé di dox. Loolu nag comme business yu bëri ci internet dañ ciy gagner xaalis, mais YouTube ma gis moom moo gën a concret. Bi ma ko defee automatiquement da ngay gis xaalis da ngay gagner concrètement, ma gën a nag lancé wu ci YouTube. Waaw, loolu nag xam nga loo yàgg rek, bu yàggee da nga ci toujours sa xam-xam da ciy dolleeku, nga ciy gis sa bopp, da nga koy gën a bëgg. Waaw, effectivement loo xam ne yaa ngi koy def mu lay jox ay résultats rek, da nga koy gën a bëgg. Loolu nag moo indi passion bi ci YouTube. Voilà, loolu la, foofu la affaire bi jaaree.
Macha Allah, loolu am na solo. Maanaam day tekki léegi rek ba léegi bëgg-bëgg dafa am solo ci mbir. Bëgg-bëgg mooy tax bu yëf yi méttee nga mën a xuus jàll. Moom mën nañ koo dëkkale tey ak li nga xamante ni moo di tey amour ba ànd ak détermination. Waaye tey dafa am beneen laaj boo xamante ni tey suñu abonné yi dañ ne woon ba émission bi jeexee te duñ la ko laaj danañu mere. Waaw, muy maanaam lan moo tax nga taamu di dimbali nit ñi gratuitement, di leen former, maanaam te laajoo leen ci benn dërëm, di partage sa xam-xam ngir ñoon ñu mën a gañ a xaalis ci YouTube? Maanaam fo lan moo waral loolu daal, Pape?
Waaw, li tax ñuy di jéem a li ñu xam ak néew ci YouTube ñu koy partage ak suñu mbokk sénégalais yi, di def ay formation gratuite ci YouTube, di ñaax jeunes itam pour ñu dugg ci YouTube. Dara waralu ko lu dul suñu dëkk yi, xam nga dafa bëri chômage, ñu bëri dañuy am jafe-jafe pour am liggéey.
Te YouTube léegi nekk entreprise boo xam ne daf lay jox liggéey à distance, duñ la xam, doo leen xam, te yaay ñëw yow jël liggéey bi di ko liggéey. Doo dem ne leen dama bëgg ngeen jël ma may liggéey, ñoom duñ ñëw wax la dañ la bëgg a jël ngay liggéey. Yaay toog sa kër bëgg a liggéey, dem ci ñoom, créer fa liggéey bi, di ci liggéey, weer dee nga mën ci gagné. Loolu muy tekki kon opportunité la boo xam ni pour ñëpp la, daa démocratique, pour ñëpp la. Ku ko bëgg te mën ko rek, mën nga cee liggéey, mën nga ci am xaalis. Te comme maa ngi ci te xam naa nu muy demee, te maa ngi ci liggéey, maa ngi ci am xaalis. Léegi loolu, xam nga man li nekk ci YouTube bi mun ma ko gagné man. Donc léegi ma ne pourquoi pas jeunes yi, comme bëri na ñoo xam ne liggéeyuñu, am ñoo xam tam ñi ngi jàng, suñ sañoon am tam lu ñuy def à côté di ci am dara. Ma ne naa def ay formation nag pour léegi bu ko defee wan nit ñi nu ñuy gagné xaalis ci YouTube. Te parce que bëri woon na ay ñoo xam ñi ngi gagné xaalis ci YouTube, mais ay sites yu mag la ak ay chaîne télé ak yu demee noonu, ñoo xam ne xam nañ business bi, ñu ngi ciy gagné. Mais business YouTube bi kenn du ci nangoo wax, parce que nit ñi ñaare loo xam ne dañ ciy gagné xaalis dañ koy bëgg def secret, ñi ko xam rek di ci gagné. Voilà, pour nga dugg ci circuit bi, ñu bëri ñu ngi woon ci YouTube, am ci ay chaîne, am ay vidéo, mais exactement fan la ñuy jaar bay monétiser vidéo yooyu, mënuñu fexe ba kenn ba xam ko. Dañuy obligé di suivre ay américain wala ay français, te ñu ci bari li ñuy wax des fois donc da nga koy desee maîtriser. Ma ne nag pourquoi pas man ma leer mooy YouTube am na lu ma ci xam. Waaw, même boo xamul lépp, am na lu ma ci xam. Te li ci ëpp solo mooy xam naa processus bi ngay commencé ubbi chaîne bi ba bi ñu koy monétiser. Ma ne nag naa ko partager ak nit ñi, ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi woon am nañu seen ay vidéo ñu mën a monétiser, ñu ko amuloon ñu mën cee sawar pour mën cee dugg. Su ko defee dinañ ñun au moins li ñuy nekk, xam nga ñun ñaare population yi toujours dañu nekk di casse gouvernement yi, gouvernement di casse, di casse, te kenn ku si ne peut-être am na loo mën a apporter loo xam ne boo ko apporter woon rek, mbir yi mën na régler sax sans gouvernement. Léegi nag comme sama niveau man loolu mën naa ko, loolu ko man waratuma xaar naan gouvernement bi nanga, dama kaa waroon commencé def. Su ma commencé def, dina am ñu ci xool ñoo xam dinañ ci mën a au moins liggéey, ñooñu après mën a partager information bi, et cetera, et cetera. Bu yàggee ñu bari danañ ci am liggéey di liggéey ci YouTube. Bu yàggee ñu bari di fayeeku fii Sénégal, parce que dëkk tubaab yi ma nekkoon, gis naa ñu bari ñu fay fayeeku xaalis, parce que Espagne boo nekkee am na youtubeur yu bari yoo xam ne dañuy fayeeku xaalis ci YouTube. Léegi nag te boo defee ay recherche ci internet, da gis tam dëkk yu bari yu mel ay Inde. Inde presque ñoo ëpp ay youtubeur léegi ci monde bi. Voilà, loolu nag pourquoi pas Sénégal tamit ci Afrique bi ñu nekk pionniers yi ci wàllum YouTube. Balaa kenn di ñu devancer, youtubeurs yi gën a bëri, bu YouTube di def xayma ñu gis ni Sénégal moo ëpp ay YouTube ci Afrique, moo ëpp ay youtubeur ci Afrique, Sénégal moo ëpp ñuy fayeeku ci Afrique. Waaw, ma ne xaalis boobu nag, comme YouTube moom mi ngi foofu, YouTube da koy gagné ci publicité yi muy def. Su ñu ubbee ay chaîne YouTube dina gagné, suñu ubbul ay chaîne YouTube dina gagné. YouTube su gagné, bu ñu monétiser dinañ jot suñu wàll, suñu monétiser wul YouTube tey xaalis ba. Kon nag nañ ubbi ay di monétiser. Voilà, loolu moo gën a indi idée bi. Léegi boobu ba léegi nag ñu ngi ci waa di liñ ciy xam rek di partager ni ñu comme YouTube nag dafa nekk loo xam day changer constamment, dañuy yokk ak di wàññi. Waa ñuy essayer rek lépp loo xam def nañ ko te yëg ko, ñun tam ñu def ci vidéo liñ ci xam, expliquer ko nit ñi, waaw, ba mu mën a leer seen bopp. Waaw, loolu moo waral ñuy def formation yi ci YouTube. Kon xam naa ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. J'espère que peut-être li ñu leen fi waxal dina leen amal njariñ. Résumé la rek ci li nga xamante ni waa activités yi ñuy def la. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla fay yiw. Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo, kii lañ dalaloon tey muy Pape Mor Lo Galsen Tube, waa communauté bi di ko woowee la professeur. Moom nag muy liggéey foofu nga xamante ni moo di ci YouTube bi Galsen Tube, di jàppale ay élèves ak ñi nga xamante ni képp koo xamante ni rek bëgg nga di daan sa doole ci YouTube bi, doo sàcc, doo fen, doo randal, teewul ngay am sa xaalis. Moom nag boo ko bëggee suivre, lien bi mi ngi ci description bi, muy Pape Mor Lo Galsen Tube. Di la wax nag bu dee gan nga ci chaîne bi, abonneel, bës cloche notification bi ngir mën a xam suñu yeneen i ndaanaan yi di ñëw ci talaata yi ñu jëm.